Jërëjëf mbokk yi amee internet Zarak Vision, mbokk yi ñu ngi leen di béggee di leen kontaane comme ni ñu koy defee ak yéen saa su ne. Ba léegi ñu ngi fi nga xam ne moom mooy Parcelle, ñëw jël si ki nga xam ne moom mooy Caatu Piol bi, mu jëm ci journée le 29 décembre. Mbokk yi, journée Ibulaay Production moom moo ñu woo le 29 décembre. Caatu Piol bi war ci daje ak Zos bu jàmm gën. Kon dañ koy nuyu di ko siyaar, bàyyi ko mu nuyoo ak mbokki amee internet bi, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Caat, maa ngi lay nuyu di la bëgg.
Waaw, maa ngi lay siyaar di la jox sa wàcc waay, dinaan jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Maa ngi lay jox sa wàcc waay, di la siyaar, di la nuyu bu baax a baax a baax a baax, di la wax comme ni ma la koy waxee, lu ñu gëj a gisee gisee gëj a gisee, xol yaa ngi gisee. Nice.
Yow sama waay nga, da ngaa bokk.
Barki maam Seera Fall, loolu Yàllaa ko def, ñu bokk luñ mën a sédd, luñ mën a séddale ma ak yow, mais maam Seera Fall, barki Sëñ Touba, lu wér.
Macha Allah, mais nga jëm ci journée, Caat am fu mu jógee, am fu mu war a jëmaat. Journée bi le 29 décembre, nga jël Zos, soit bi est-ce que Zos la woon?
Non, soit bi du moom sax bokk si, xëy na tamit dafa bokk si yoon gi. Waaw, dafa bokk si yoon gi rek, wante ku xam Caatu ak Zos xam na Zos dafa bokk si yoon, wante du maag moom sax. Wante Yàlla baax na, Yàlla nañu Yàlla may talak fekke, may ñu gudd fan ak wér, defal ko promoteur bi, defal ko tamit képp ku tamit xam nga rek ku bokkaale tamit si bis bi, ñëpp talak fekke ñu ñëw ba le 29 décembre incha Allah rabi.
Cool yi bari woon, nga jóge woon ci combat, ñu bari di wax. Tey nga jëlaat combat, ban engagement la ci waa Grand Médine am, ban engagement la ci Caat am en tant que lutteur?
Non, instant yi man pare naa. Barki maam Serap Fall, jóge naa si Caatu Limousine, coow li bëri woon lool, ma ñàkkee par décision arbitre si loo xamante ne du dara, mun naa si bëre ba ma tëdd sax ñu machine, wante gis nga rek arbitre di def lu ko neex, wante ma santee ko Yàlla bu baax. Barki maam Serap Fall, dëkk bi dañ ma yónni de, te luñ soxla ndam soxla ndam, maa leen ko gën a yittewoo fuuf. Barki maam Serap Fall, kon lu ma la wax rek dafa bokk si yoon gi rek, wante du maag moom sax. Waaw, moo ngi nekk nag xam nga si média yi di wax rek mafia bi da koy tas, mafia bi da koy tas. Xanaa bii tasaale mafia bi, xanaa day tasaale bu nekk koñom, ndax bu nekk koñom sax si mafia bi la bokk.
Bu nekk koñom jàmm gën.
Waaw.
Da nga fa am wàll.
Yàlla xam na loolu.
Ci koñom.
Mafia boobu muy naan ay da koy tas bu wuteeg banlieue Thérèse ay zéro heure. Xanaa mafia koñom bi da koy tasaale, ndax mafia boobu sax si mafia bi la bokk. Yàlla xam na loolu. Mafia boobu nekk koñom si mafia bi la bokk.
Ci sa mafia la bokk.
Yàlla xam na loolu.
Ay wax lu
Moom ñu koy indi sax laa la wax, man lañ gën a bëgg ko moom. Dañ koy xaañu nii di ko ngeemu nii rek. Waaw, dañ koy xaañu nii di ko ngeemu nii rek, wante ñu koy indi si boppam nuñ may bëggee sax duñ ko bëggee.
Mais combat bu bëri coow nga jël dem dugg jàmm gën quoi.
Waaw, jàmm gën moom wax fa dëgg Yàlla xam nañ ma. Man ak ñoom xamante nañ. Mun naa ne incha Allah si kàttanum Yàlla yërmandem bii may doon 3-0. Waaw.
Mais moom nee na match bi arbitre sifflé moo tax mu tas.
Non, moom du tas dara. Zos lu muy jaay ak lu muy ñoddi fii la buujoo. Bu dee waga fii la buujoo. Bu dee bandi fii la buujoo. Bu dee xotteeku ak dof-doflu fii la buujoo. Barki maam Seera Fall ma yaakaar du ay nekk ay wax ay pour affaire de média ni, billaahi wallaahi wa taala, lu muy ñodd ak lu muy wax lépp fii la buujoo.
Est-ce que ci biir géew bi loolu am na fa wàll?
Dafa amul wàll, wante moom lu muy ñoddi boog di ko ñoddi ba léegi di yaa ma gën a xam di maraju rek. Barki maam Seera Fall fii la buujoo.
Mais combat bi ni ma déggee ngeen wax yéen ñaar daa mel ne warul yàgg de.
Non, góoma mu yàgg de, bu taxee dëggal boppam ñu bëre. Billaahi wallaahi góoma mu yàgg. Zos fu mu taxaw man mun naa ko fi fekk si.
Calcul bu bari du fa am.
Non, xanaa si moom. Billaay wallaay wa taala, yow xoolal samay combat rek. Man du ma taxaw. Billaay wallaay du ma taxaw, man damay ñëw rek dem jëli lu may jël. Xam tax may dem jëli? Man li may entraînement moo métti. Man du ma tricher si entraînement. Su ma naree tricher si entraînement damay tëdd nelaw. Toog wala ma bàyyi. Ñii liñ ma bëggee yëpp nekkul mun bëre bi kese de, su nekkoon mun bëre kese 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 kon du ma yegg fii. Man entraînement mooy sama lépp. Barki maam Seera Fall, gannaaw Yàlla yonent ba sama ñaanu waajur jantal maaraam mi fi dese, man entraînement mooy sama lépp.
Mais Thiat, ñu bëri ne am na entraînement, mën na bëre, am na mbooloo, mais bu ñëwee ci làmb ci biir géew combat bi mujj yi ko perte lu ci bari calcul la.
Yàlla xam na ko, déggalu ma la, tey laa gën a mun a teg léwal ak deuxième, ndax xam ndax li topp sama ginnaaw moo bëri.
Lu waral loolu ci mbër bu boo xam ne
Sama combat ma Yàlla xam ne maa ko dul yàqamte ci léegi. Damay taxaw piano piano rang rang ba keroog may gis buntu def lu may def. Kon léegi arbitre ne prix ma daw teg garde ñaan dama lay jéem a jàpp ay yóotu bëre pour teel ko jeexal. Non non, damay taxaw teg lewal ak deuxième.
Parce que combat passe dal nga arbitre de.
Billaay non, daf ma metti.
Ok.
Wante mënu ma si dara.
Ok.
Arbitre c'est le maître du terrain.
Ok.
Lu mu xas ba wax rek noonu la. Métti na ma nag, siisu naa, wante sant dama kaa sant Yàlla bu ma ñibbisee de.
Ok.
Ndax mënoon na gën a ñaaw.
Waaw.
Mënoon na doon defet bu ñaaw. Wante maa ngi koy sant Yàlla bu baax. Wante combat bii nii la ñuy gis luñ mësut a gis si caatu.
Coow li bari na.
Si kàttanum Yàlla.
Surtout mafia zéro heure bi.
Billaay wal waaye déggul ma la loolu damay la moom mafia bu muy wax moom koñam si boppam si mafia bi la bokk.
Ah, mi ngay wax de.
Mafia boobu muy wax day tas mafia yi, barke Yàlla koñam si mafia bi la bokk.
Mais est-ce que amul fu mu ko teg?
Waaye tegu ko fenn.
Parce que da ciy insisté.
Moo la déggul ma la, moo la gën a xam ne combat bi dañ ko jëloo nii rek. Wante buñ ko bàyyaan moom kese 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 Zoss du jël caatu.
Ah.
Ñoom ku si jël caatu xam na lay wax say mbokk.
Waaw.
Booy boo entraînement doo ko daan. Loo tax mbër bu mu si jër boo simee ko da ngay kontaan. Waxuma la nga kontaan si man, mbër bu may bëre da ngay kontaan si moom, ndax mu tax faag mu daj coono, ndax bu dajul coono du ma daan. Loo tax man mbër bu mu si bëre laa bu simee ko boo ko xoolee nga naan kii entraîné na.
Booy jàmm gi ne entraîné de.
Booy mënuñu entraînement ba toll ma fii.
Saa mi ngi loolu de.
Yàlla xam na ko, man gis nga ma gëj nga ma gis sax may toog ni si man nee naa Damaa làqatu ba sonn.
Laqatu woon. Ok.
Barki maa ngi doog a génnaan nii bu mu dalee wax moom ba léegi maa ngi doog a wax nii.
Ok.
Wante sax ma ko bëggoon a bàyyi ba signature ma won na ko moom du dërëm. Te moom moo la gën a xam moom du gat du tus.
Zoss mi ngi jàkkaarloo.
Billaay wallaay wa taalaay bërëda gan balla barki maam Seera Fall doo dërëm. Waaw. Xam nga lu lees waxul nag su ma la nee doo dërëm doo dërëm doo ñebe. Barki maam Seera Fall ma yaakaar yal na la Yàlla defal jàmm defal ko say mbokk ba bis ba nga ñëw taxaw nga sul tànk yi ne nga yaram gi am njaay joxal Jóob nga xool. Billaay wallaay wa taala ma jum loola def loola cuune barki maam Seera Fall incha allah rabbi.
Ma gën parcelle la bañ fi génnee yàggul de Cité Modou.
Non déggalu ma la wax kon bii la rek. Waaw.
Non bee daa amoon coow.
Déggalu ma la wax du nuyu waa tam waa Aliya boobu waa jàmm gën gi yëpp nee naa la foofu tam fa am mafia. Du nuyu waa jàmm gën gi yëpp. Wan xam nga du ma bëgg sax wax seen tur.
Ok.
Billaay wallaay wa taala du nuyu waa jàmm gën gi yëpp.
Ne booy bi ngay nguus rek.
Billaay du ay nguus. Billaay wala du ay nguus. Nee naa la Foofu dama fa am mafia.
Mafia.
Ñoo xamante ne yenn saa dañ may woo caay nga jël yàpp nga lekk ba suur. Yeneen saa ñu ne ma sax bul ñëw toogal ñu indil la ko. Du ma sax bëgg wax seen tur ndax xam rek yaa ma gën a xam.
Mais est-ce que Zoss bu la bëggee jàpp du jaar foofu?
Kooku mënu maa tànc si dara bu ko neexee ata na ko def. Dégul ma la koñ bu mu dëkkee maa ko fa ëpp ay soppe.
Ci biir koñ bi.
Koñ bu mu dëkk moom maa ko fa ëpp ay soppe, jàmm gën fépp maa ko fa ëpp ay soppe.
Ok.
Barki maam Seer du ay nekk ay waxu ay kacaw kacaw. Jàmm gën maa ko fa ëpp ay soppe dañ ma fay bégee bu baax. Damay am combat sans nekkul maag Zoss laa la wax barki maam Seer Fall ñoom ñëw dañuy ñëw ba sama gàlle topp convoi bi dem. Jàmm gën sama dëkk waay la samay mbokk Baay Faal ñoo fa nekk. Du ma sax bëgg xam rek lim seen tur yaa ma gën a xam.
Ok.
Waaw. Balaa muy xaw a dox sax di fogaleeku sax di leen gars yi ñu koy nuyu mu leen di xaw a foyee ba xan. Man waaw yaa ma gën a xam man yaa waaw yoo xam nga fu may waxee.
Mais moom nee na yow cenc maayin nga quoi yi ngay wax nii yëpp.
Moom mooy cenc maayin bi moom mooy naan ay waa zéro heure waa mafia bi waa banlieue treize sama koy tas mënul tas dara.
Est-ce que newul daa am fu mu ko teg?
Waaye déggul ma wax tegu ko fenn. Yàlla xam na ko tegu ko fenn. Man nee naa lu ma la wax ni du ay waxu ay cenc maayin jàmm gën dama fa am ay mbokk.
Da ngay dugg jàmm gën mooy seen noonu la amee sañ-sañ.
Waaye déggul ma la wax man du ay sañ man dama fa am ay mbokk dañ ma fay bëggee.
Combat bi lu mu laaj sa diggante ak Zoss?
Duma ko daan ko si kàttanum Yàlla yërmandeem.
Est-ce que noonu lay yombee caat?
Xanaa doo dégg man bëgguma lu yomb.
Ok.
Man maa bëggut lu yomb si dara. Man sama yaay jantal mara sax xam na ne man bëgguma lu yomb.
Ok.
Man su may ànd ak yow ngay bëgg lu yomb sax dama lay jël tegeegul ne le ndax góor yombul. Góor yombul. Man ku may ànd ak nga jéem a bëgg lu yomb sax dama lay jël tegee la nële. Barki maam Seera Fa ndax jàmbaar yombul te góor yombul. Voilà góor moo yombut. Góor dëgg da ngay doon bañkat. Barki maam Seera Fall ma yaakaar.
Mais bu ñëwee ci dëkkuwaay bi muy Grand Médine Parcelles ñu gis ne am na ay champion yu fa nekk ay ndaanaan. Modou moo fa mujjee bëree moom mooy roi des arènes bi. Tey ndaanaan yu mel noonu nekk ci gox bi. Ngay jóge ci gox boobu lan lay def ci yow?
Waaw kooku dama koy sant sama grand la Modou sama lépp la. Di sant tamit sama nijaay Papa Sow. Di sant Modou Lo bu baax di ko ñaan tamit victoire bi yal na ko jig. Di ko waaw victoire bi bëri na ay coow wante moo ko fa am de.
Victoire bi bëri na Xaaroon ngeen
Barki maam Seera Fall moom moo ko fa am. Di la wax Non waaw ñun ñëpp kenn xaaru ko woon nii ndax moom sax bëggee wu ko woon nii.
ngeen mu demee nii. Ok.
Moom jàmbaar ji moom bëggee wu ko woon nii.
Kon lamb est-ce que du naxe?
Non lamb day naxe.
Ok.
Lamb yenn saa nga wax lii nga dem war lamb da ngay war. Jonteer boo xoolee looloo ko ñàkkaloo contre moom ak kii ni koy wax de général bu Malika.
Lu mu signature la ñëw bëre.
Làmb dafa wor.
Siteu dafa war.
Ok.
Dafa ñëw taxaw naa damay suul tànk yi ne nga yar nga du ma arrière góor te gis nga nu mu demee.
Waaw, dafa ñëw làmb.
Dafa ñëw làmb, moom dala koy wax man damay làmb. Di ko bëggee bu baax sama Baay Faal googu.
Waaw.
Man maa ko bëggal sama bopp ndax xam nga ma bëggal ko sama bopp. Lu mu defaral Fodé.
Ndeysaan, waaw. Macha Allah.
Loolu góor dëgg koy def, kooku jàmbaar la. Dama koy wax ma ne leen kooku noonu barki maam Cheikh mën nga ko daane façon jël bi ne man góor Yàlla du ko toroxal si biir géew. Ndax Baay Faal la, jàmbaar la, di ko nuyu bu baax. Du nuyu waa jàmm gën gi ñëpp.
Macha Allah.
Waaw. Man di la xamal
nga signature bi Reug Reug ak kii.
Boy Niang.
Boy Niang.
Waaw, xam nga man nag instant yaa ma gën a xam, man damay teel a tëdd kon lu ma la wax rek damay lëlu.
For nga dara ci TikTok.
Waaw, for naa si dara si TikTok bi. Waaw, bilaahi kon noonu kay.
Ak Ada Fass kii la dëgg.
Waaw.
Noo ko gisee?
Ah, yéema na de.
Ok.
Lu ma la mën a wax daal, Boy Niang am na doole.
Waaw.
Macha Allah.
Barkan Reug Reug.
Ma ne la.
Waaw.
Du dara de. Lëg loo ko bañ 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 seebe ko gaawaayam. Boy Niang.
Waaw.
Barki maam Seera Fall ma yaakaar. Boy Niang am na doole, macha Allah.
Am na doole.
Waaw. Wax na xam la moo ma jaaxal si Ada Fass Lac de Guiers. Ada Fass nan lay entraînement ba ëpp doole Lac de Guiers?
Loolu la ñëpp wax.
Xale la, macha Allah, yaram bi nangu na, wante nan lay entraînement yi ak nan lay tegee yaramam coono ba diis yenn diis yi ba ëpp Lac de Guiers doole ba gën a diis Lac de Guiers.
Combat bi loolu ko ci arrangé.
Lac de Guiers ko waaw, loolu ko ci arrangé.
Ok.
Te moom bu diisee yenn diis yi nu mu bëgg bëre ak Lac de Guiers du ko mën a bëre.
Waaw.
Daw sàcc daw xaaj ko.
Waaw.
Xaama noppi sax balaa may suul Waaw, non, bàyyi ma noppi rek.
Mais yaa ngi bëree wax.
Baal ma noppi.
Daw sàcc jël ko.
Waaw, ndax Waaw, xaaj ko.
bëre moom ci flanc yi. Xaaj ko.
Loolu la war a mën a bëre ak Lac de Guiers.
Ok.
Wante bu diisee yenn diis yi teg boppam yenn coono yi.
Waaw.
Du ko mën a bëre ak Lac de Guiers.
Ok.
Faag mu momaale boppam rapidité.
Waaw.
Boo xamante ne bu nee turax Lac de Guiers buy jéem a dur mu jëm ko xaaj. Jéem a jaar si flanc mel ne luy bëtt wër ndomb.
Waaw.
Tànk bee génn mu rof ko ca wax la wéeru ko.
Ok.
Man su ma Su ma téewoon man Lac, man su ma nekkoon ak moom ñu bokk écurie, loolu rek laa koy contact loo.
bëre nga làmb ji. Mais est-ce que Ada Fass warul ñëw jël ay responsabilités ci combat parce que
lu koy gëdd moom laa la non noonu la war a def, day mel lu koy
c'est Lac de Guiers ci ni muy bëree, est-ce que du yàgg?
Day yàgg, xam nga fan lay mujjewaat.
Waaw.
Lac de Guiers dafa soof, jaajëf Ada Fass, jàmbaar nga dongu.
Waaw.
Wante moom Ada mooy xale. Day ñëw ne tip ku foog na mel luy gëdd Lac de Guiers te damay reyante ak yow.
Waaw.
Xaaj ko. Si biir xaaj boobu nag jéem a jaar si flanc mu foog na day wër ndomb, tànk bee génn mu rof ko ca waxal wéeru ko.
Ok, loolooy làmb ji.
Loolooy làmb ji. Wante leneen lu mu bëgg a def si yaram ji day sonn, du ko mun.
Waaw.
Waaw.
Macha Allah. Piol bi dama bëgg nga woote ñi lay jàppale ak combat bi fan lañ la mën a xaar jour ji.
Combat bi xanaa lu ma lay wax rek, gannaaw ko ñu sante Yàlla jul si yent bi, si kàttanum Yàlla ak yërmande, incha Allah rabi damay diw stade bi mu fees. Di woo nag waa Grand Médine bi yëpp. Parcelle 1 ba 26. Di woo sama yaay Jantal Mara, sama xol googu, sama xarit bi. Barki maam Cheikh di la wax xoolal li ngay def maa ngay gis bu baax. Daf may ñaan ba su ma yeewoo fajar sax dama koy rus sax xool. Combat bi moom ko gën a soxla. Man xam naa loolu, sama yaay mosu ko jóg. Combat bi moom ko gën a soxla, ay ñoom temps Aram, sama yaay mère Nday. Xam nga moom daf ma siy jàppale bu baax a baax a baax. Ndékki bi daf ma ko boole nee ma bul fayati. Dama koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi mère Nday. Yàlla na koy fi Yàlla taxaw may ko gudd fan ak wér. Du nuyu waa Grand Médine bi yëpp, jeunes yëpp. Du nuyu tamit sama grand yu Amar Thiam, Tidiane Diallo, xam nga Pateka, Layka, Góora Cuke, sama grand bu baax boobu noonu xam nga. Moom su ma soxla benn affaire sama ko ne la jaarale su moom sax sama grand bi laa koy jaarale nabi, ndax moom dama ko rus, ama am kersa su moom. Di ko bëggee bu baax a baax a baax a baax, di bëggee tamit Ndongo Maar, waaw Lamine Diassi sama nijaay, ay ñoom Kéba Mbay Jeeju. Maa ngi bëggee waa dëkk bi yëpp, di ñaan tamit sama jàmbaar ji ndigal ay Tafa Mara dal bonde. Gars yi am combat yëpp, Grand Médine yëpp, top 5 bombal. Ñoom ñëpp Yàlla na leen Yàlla may ndam ak ñoom salaam billaa wala di ñaanal dëkk bi yëpp, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Waaw, dof maara tamit xam nga Yàlla dafa ko tawfeex may ko ndam lu seedu guy. Barki sëñ Touba, sama doomu nday ñang baala moo ngi war a bërëg Nandi Fall, Yàlla na ko si Yàlla may ndam. Barki maam Seera Fall. Waaw, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Du nuyu waa dëkk bi yëpp, parcelle 1 ba 26. Maa ngi bëggee ñëpp. Du nuyu waa Grand Yoff, waa Arafat, xaar Yàlla, Opinto, bàyyiwuma kenn, maa ngi bëggee ñëpp. Waaw, du nuyu tam waa kaso bi, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, Camp Pénal, Cap Manuel, fépp Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Jaajëfati.
Genn loo wax yow?
Waaw, liggéey rek, nañu xaar rek.
Ah, Booy Zos ngeen am de.
ñu ngi ñëw de. Déggoo ma xanaa, waaw yow gis nañ gaynde bu weex sax gis nañ ko. Zos dawoo suñu yaram sax.
Booy Zos nee na mafia zéro.
Déggoo ma xanaa, ale ba amul retour mas amical la, dugg nga am fi ndigal nag. Xaar ñu ngi ñëw. Lu leer laa la wax, ñu mënewuñu wax de. Baa bañ toll si nga xam lépp dëgg la. Ñu ne yow sax saa si yoon lañ nekk, marta lañ yor, taxaw suñu yoon, pusal nga bañ, dañ lay dóor nga dem. Yow la mën ñoo la bu doole. Liggéeyuñ sax pour yow.
Booy Zos nee na bor bi amoo leen lu ngeen ko fayee de.
Waaye sa waay ñun déggoo ma xanaa sa waay luñ ko jiroo si milieu lañ koy woon.
Duñ ko jiiroo si milieu mu ne day tas ma faay.
Loolu la wax jareur bi.
Déggoo ma xanaa ma faay ba muy sasu xamuñu ko sax, xamuñu sax ba xam saay. Nag xaar kii marché ñambi la jëm. Lu leer laa la wax, yàgg say mbokk.
Sa njàmbi nu mel?
Amaana nu mu demee ne sax xam nga jàmbis dañ fi am ay mbokk. Barki maam Serap Fall ku si mel ne ay xam nga tey ndeysaan sama yenn gars ay Insegi Kalidou xam nga ay naar xam nga ay Serif Cheikh Mama Lamine te muy Barki maam Serap Fall moo tax sax mu demee nii.
bëri. Am ay mbokk moo fa dëkk.
Billaahi boobu léegi nag xam nga gars yi ngi xam
Marché ñambi nan lay mel?
Marché ñambi bu jour waa la koy xam. Le 29 lay xam.
Ñambi dina dëgër de.
Déggoo ma xanaa saay bu jour waa lay xam marché ñambi nu mu mel. Barki maam Serap Fall déggoo ma ale ba amul retour marché amical la. Ñu ngi ñëw de. Barki Alxuraan te doo ñu téye. Agressé linjaa lañ lay def, linjaa bu tar. Li gars yi di teg si tali bi moom lañ lay tegal si géew bi. Barki maam Serap Fall yow bu taxawal rek noonu la demee nag, boo taxawee benn jooy lay doon.
Jaajëf.
Ñëpp reer yi.
Noonu la demee.
Noonu la demee nag.
Jaajëf Piol bi, loo bëgg wax yow booy?
Siteu bu Zoss bu jàmm gën bu yow nga préparé loo mun. Bu arbitre sifflé dañ koy koŋ. Dañ koy koŋ mu wadd. Na préparé lu mu mën. Ñoo ko gën a wog a gën ko xoteeku. Fekkee bandi lay jaar fii la buujoo. Ñun PA la ñu dog, amul lu ñuy ragal. Bu yow mu préparé lu mu mën, na préparé mbokkam.
Ndeem ku sa bàyyam piscine doo fay.
Nga ne?
Tous ma ne la sañ sa bañ nangoy ndeem ku sa bàyyam piscine doo fay booy sangu. Tous nag.
Waaw, ku sa baay am piscine doo sangu.
Barki maam Seera Fall ma yaakaar.
Dëgg la de.
Ma ne la sañ sa bañ nangoy ndeem te ku sa baay am piscine doo fay laa la wax. Barki maam Seera Fall nay daw rek.
Jaajëf, noonu la demee gars yi. Waaw, loo bëgg wax?
Ñu kiy topp woo duñ daan.
Jaajëf, noonu la demee gars yi. Bëgg naa ci yéen di leen kontaane bu baax a baax. Caatu Piol bi la moom lañ àndaloon, ñu ngi koy béggee bu baax di ko kontaane di wax journée bi ñu jëm sunu frère moom moo ko tëgg muy Ibulaay, di sunu nit, di nit boo xam ne nit bu baax la, nit boo xam ne journée bi ci bari da ciy sonn day réussir. Ñu ngi koy bëggee di ci ñaan Yàlla ñu egg si jàmm ak salaam. Jo moo nekkoon ci cadrage bi, ñu ngi koy bëggee di ko kontaane. Jaajëf gars yi.